Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di SencoursTV ngir jàng angale ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Ba léegi ñuy continuer ak yéen ci wàllu leçon yi. Bi nag bu ama am solo la, leçon bi, ndax dafay nekk dialogue boo xam ne ci angale lay nekk, ma tekk ko ci wolof incha Allah. Bu leen di fàtte abonné bu ngeen abonné gon.
Hi.
Hi, hi rek.
Hi.
Hi, hi moo koy fay.
How are you?
How are you? How are you? Na nga def?
I am fine.
I am fine. Maa ngi ci jàmm.
What is your name?
What is your name? Noo tudd?
My name is Anta.
My name is Anta. Maa ngi tudd Anta.
You look like my sister.
You look like my sister. Yow danga ni doog sama rakk bu jigéen de.
Who is your sister?
Who is your sister? Kan mooy sa rakk bu jigéen?
My sister is Awa.
My sister is Awa. Awa mooy sama rakk bu jigéen.
Where is she?
Where is she? Kooku fu mu nekk?
She is in Senegal.
She is in Senegal. Moo ngi nekk Sénégal.
How old is she?
How old is she? Moom ñaata at la am?
She is 17 if I am not wrong.
She is 17 if I am not wrong. 17 at la am suma juumul.
Does she speak Wolof?
Does she speak Wolof? Ndax moom danay wax wolof?
Yes, she does.
Yes, she does. Waaw, da koy wax kay, da koy def.
Is she married?
Is she married? Ndax moom am na jëkkër?
No, she isn't.
No, she isn't. Déedéet, amagul jëkkër.
Does she work?
Does she work? Ndax day liggéey?
No, she doesn't.
Déedéet, liggéeyul de. No, she doesn't.
What does she do?
What does she do? Moom lan lay def?
She's a student.
She is a student. Moom de élève la, dafay jàng.
She goes to school.
She goes to school. Moom day dem école.
But sometimes she helps my mom at home.
But sometimes she helps my mom at home. Waaye yenn saay day dimbali sama yaay ci kër gi.
Can you tell me something about yourself?
Can you tell me something about yourself? Ndax mën nga ma wax dara ci sa bopp yow?
What do you want to know about me?
What do you want to know about me? Lan nga bëgg a xam ci man? What do you want to know about me? Lan nga bëgg a xam ci man?
Who are you?
Who are you? Who are you? Yow yaay kan?
Wow. You don't know me.
Who are you? Yow yaay kan? Wow, you don't know me?
Wow, you don't know me. Yow kon xamuma.
Everyone knows me here.
Everyone knows me here. Everyone knows me here. Fii ñépp ma xam.
Are you a guest?
Are you a guest? Ndax gan nga fi? Are you a guest?
Yes, we moved in last week.
Yes, we moved in last week. Waaw, ñun semaine bi passé lañ fi toxu si.
That's why you don't know me.
That's why you don't know me. Looloo tax xamoo ma.
My name is Ali.
My name is Ali. Maa ngi tudd Ali.
Are you an English teacher?
Are you an English teacher? Ndax ab jàngalekatu anglais nga?
Yes, I have been an English teacher for 5 years.
Yes, I've been an English teacher for 5 years. Waaw, mos naa ko nekk kay 5 at.
But now, I am a taxi driver.
But now I am a taxi driver. Fii tim lu jar a bàyyi xel la. Li tax ma def ko ni dafa am yeneen yu am importance.
Who parked that yellow taxi behind you?
Who parked that yellow taxi behind you? Kan moo gaare taxi bu son bale sa gannaaw?
That is my taxi.
That's my taxi. Sama taxi la, maa ko moom.
That's a very nice taxi.
That is very nice taxi. That is a very nice taxi. Ah, taxi bu rafet la.
Thank you so much.
Thank you so much. Jërëjëf.
Can you pick me up to the airport?
Can you pick me up to the airport? Ndax mën nga ma yóbbu aéroport?
Yes, I can take you to the airport.
Yes, I can take you to the airport. Waaw, mën naa la yóbbu ci aéroport bi kay.
But I want to go across to the shop.
But I want to go across to the shop. Waaye dama bëgg a jaare ci bitig bi.
Do you want to drop me off there?
Do you want to drop me off there? Déglul baat bi bu baax. Do you want to drop me off there? Ndax danga ma bëgg a wàcc foofu?
No, I want to buy something there from the shop.
No, I want to buy something there from the shop. Déedéet, dafa am lu ma bëgg a jënd rek ci bitig bi.
Okay, let's go.
Ok, let's go. Waaw, kon ñu dem. Waaw, kon ñu dem. Donc fii la ñuy yem ba beneen yoon ci wàllu dialogue bi.